Ñàkk a bokk ca ñay giiroo koom ca réew ma teewu la xam lay xew ca biir réew ma. Te réew mi di Sénégal nag, ñi ko bokk dafa bari, te li ñu fi mën a jariñoo bari lool, te ñi ciy jëfandiku néew lool. Am réew nag mënula bari am koom ba noppi la ëpp ca waa réew ma di dund ci ab xiif. Réew mi nag, ku fi nekkul politicien bu ànd ak ñay doxal réew mi, wala ngay kilifa diine gu jubóog ñoom ca nañuy doxe, loola du tee mu wóor la ne réew mi waroon naa weesu fii mu toll. Te li mat a bàyyi xel, képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi te bu marchandise yokkoo doo ko yëg, waruloo bokk ca ñay xalaatal waa réew mi. Réew mi nag, fileeg ñi ngi néewal doole liggéeykat yi, di jàppale tappalekat yi, liggéeykat yi ñu di leen bunduxataal, ñi féetewoo wax lu dul dëgg ak a sàcc alalu askan wi di gën a barile. Loolu nag réew mu mu xew mat naa tiit, ndax kiy jàkkaarloo ak nit ñi di leen wax lu ñu gëmul, benn yoon lañu koy muñal, bu tollantikoo ñu jàppe ko ak yabeel. Te wax nag lu mu neex neex, yow mi koy wax boo ko gëmul yaa weddi sa bopp. Alal ji ñépp bokk nag, bu ko ñenn rekk bëggee jariñoo, nañu xam ne ak lu seeni pexe rëy rëy, ak lu seeni teraangay àdduna di bari bari, baye boo ñuy séentu fitna ju na toll bala ñoo faatu. Ndax képp ku siif alali jàmbur, bu la boroom dabee sa jàmm daldi jeex. Moo tax suñu borom bi subhaanahu wa taala nee na: yaa ayuha alladina amanu kulu min tayibaati ma rasaqnaakum waskuru lillahi in kuntum iyaahu taabudun. Ndax alal ju lew ak ju lewul yomb naa xàmmee. Moo tax képp ku yor alal ju lewul, bis bu ñu ko càmbaree saw lay du sori. Moo tax réew mii dana bari ku fi génn àdduna bàyyi fi lu bari lool ci alal, te la cay doon alal ju lew néew lool. Ndax lu bari ci nit ñi alal ju bari lañu gën a itteewoo ci alal ju lew. Te bari na ku yor lu ne gàññ, bu ca defoon la ko war ci diggam ak jaami Yàlla yi, du yor lu ñuy yéem. Fii ci Sénégal nag, ku fi am mbokk mu bari alal yaa fi ëppub coono, ndax kuy sarxe teggi la te weesoogoo nangub sarax. Ndax bari na ay soxna yu fi seeni boroom kër yor alal ju bari te seeni mbokk néew doole lool, te ku ci amulum xel faw nga sikk leen. Te fekk na ñu bare ngi sëy boroomi alal te ab sak rekk lañuy wéye. Te ku ci ne amaana yaa ngeeg mbokk muy dund lu metti ci këram te mënoo koo dimbali. Ndax alal lu mu la jege-jege, boo ko moomul sori ko moo gën ci yow. Kon nag ñi koy sàkku nañu ko teg ci anam gu lew, te xam ne bari le ko te seytaane amu ca.